أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu si ci sunu juróom benneelu jotaay ci teraanga bi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dana ko defal jaamam ñi nga xam ne dañuy woor. Ñu tuddee ko ikraamu rabbil alamin li ibaadihi saimin, mooy teraanga Borom bi subhaanahu wa taala ñeel jaamam ñi nga xam ne dañuy woor. Bokk na ci teraanga yi mooy Yàlla day def gémmiñu aji woor gi mu gënal ko xetu gémmiñu aji woor gi, xetu gémmiñu aji woor gi gënal ko fuuf li nga xam ne mooy xetu parfum misk, maanaam parfum bi gën a neex ci parfum yi ak nuñ ko mënti tuddee, xetu gémmiñu aji woor gi moo ko gënal Borom bi subhaanahu wa taala fuuf. Xoolal teraanga googu, dem ba yow sax xetu gémmiñ ci boppam bi déranger nit ñi, mu nekk lu neex Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla bëgg ko lool. Loolu nag li koy tegtale mooy xadis boo xam ne Buxaari yu moo ko solo. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: walladi nafsi bi yadihi, maa ngi waat di giñ ci ki nga xam ne sama bakken mu ngi ci loxoom, la xaluufu fammi saa'imi, xetu gémmiñu aji woor gi, atyabu, moo gën a teey, moo gën a neex, moom la gën a bëgg, indallahi, fa Yàlla. Atyabu moo gën a teey, atyabu moo gën a neex, atyabu moo gën indallahi fa Yàlla taala mukaami, min riixil miski, ci xetu parfum wu misk. Lan moo tax loolu gënal Borom bi subhaanahu wa taala? Mu ne yatruku taamahu, daa bàyyi lekkam, daa bàyyi lekk, wa sharaabahu, bàyyi naan. Ki woor daa bàyyi lekkam, bàyyi naanam, wa shahwatahu, bàyyi bànneexam, bànneex yim daan am, moo xam soxna Yàlla, yooyu yëpp mu bàyyi ko, min ajli, ngir man. Ki woor day bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex yi ci bëccëg bi. Lan moo tax mu def ko? Borom bi subhaanahu wa taala kese tax. Munoon na dugg néegam, lekk, naan, seeg soxnaam, kenn du ci xam dara. Waaye bàyyee xel, bàyyee xel bu muy bàyyee Borom bi subhaanahu wa taala, loolooy tax du lekk, du naan, du bànneexu ngir jëmm Borom bi subhaanahu wa taala kese. Loolu moo tax Yàlla ne assiyaamu lii, koor de man maa ko moom, man Yàlla maa moom koor. Pourtant moom moom jaamu yépp, waaye lan moo tax mu jël koor laf ko ci boppam? Mooy ne ak ngistal da ci mënta am. Lekk ak naan moom kenn mënu koo bàyyi ngir ngistal. Wa ana ajzi bihi, man maa koy fay. Waaw, Yàlla mooy fayal boppam li nga xam ne mooy koor. Te wal xasanatu, benn tuyaaba, wal xasanatu, benn tuyaaba, bi asri amthaliha, dañ lay fay fukk yu mel nag moom. Boo defee benn tuyaaba, Ñu fay la 10 yu mel nekk moom, maanaam ñu dool la ci yeneen 10, muy 11. Bu fekkee ne weeru koor la nag, day ful, daal di gën a lan, daal di gën a bari. Mun nañ koy yokk ba mu yegg si lan, 700 ci ay tuyaaba. Kon bokk na ci teraanga yi mooy yow mi woor, sa gémmeñ xet boobee nga toog ci wetu nit sax amaan da koy déranger. Yàlla nee na xet bi ci boppam moo ko gënal li nga xam ne mooy parfum misk. Yàlla gën a firndeel ne ci xadis bi ne moom Yàlla moom moom koor, moom ci boppam mooy fayal boppam koor. Te yëgal ne benn boo def dinañ la fay 10 yu mel nag moom. Benn boo def ñu fay la 10 yu mel nag moom. Yàlla na boroom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Baarakallahu fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.